Beneen bi nga des nga xam ne keneen ki nga xam ne daf ne damaa bëgg mu xaw a bari, kooku mën na koy def. Kii def 129 nag saa yu bëggee riyaada seex, bu dee man damay riyaada, maanaam damaa bëgg par exemple waaw, maanaam maa moom laa bëgg a leeral, maanaam damay def 129 laay def.
Am na ñu xamul luy riyaada de.
Waaye wax dëgg yàlla fan yii moom am naa tuuti jot te damaa am sax aajo ju ma soxla yàlla faj ko. Léegi jóge naa ci 129 damay dem ci 1111.
1111.
Liggéey ko, waaye 1111 it bu ko jékki-jékki rek defee ko nu nga ko yëg, da nga naan dama def naa sama xol ne riyaada bi ñetti fan laa koy def, wala def naa riyaada bi juróom-ñaari fan laay def, wala riyaada bi 11 fan laa koy def.
Yéene daal.
Bis bu ne danaa def 1111. Su ko defee nga def ko def ko def ko def ko. Bu dee koo xam ne da nga ne man 1111 laa bëgg man parce que mooy sama lii, nga liggéey ko, ndax nit ñi dañoo bokk ni ñuy bëggee kurus sax.
Xam naa li nga wax.
Waaw, lu ne da ngay gis comme ne bëgg lekk comme Cheikh mii tey. Am ñoo xam ne ñaari kuddu doy na leen, ñii duñ doyalub sëy, ñii duñ doyali nelaw, ñii duñ doyali wax, ñii xam nga, ñii duñ doyal xaalis, dégg nga, ñii duñ doyal nettali, ñii dañoo tàyyal a wax. Noonu la ko yàlla defee ci jaamu yàlla.
Waaw, xam naa li nga wax.
Voilà, su ko defee boo dee ki nga xam ne àttan na 1111 da koy jël di ko liggéey. Dégg nga, léegi nag li gën ci wird nag kii bi mooy maanaam 4444. Waaw, am na benn waay bu toog fële mi ngi nee lu ne wird na ko, waaye bi ma ko joxee 4444 liggéey la bëggoon, balaa mu ciy def weer embauché nañ ko.
4444. Waaw. Waaw. Am na ko. Ok, 4444.
Waaw, non latif rek, wallaay latif rek.
Latif, Latif.
Damay bañ nit ki defe ne lim bi gën a rëy moo déedéet, bi gën a tuuti te nga sax ci moo gën ki koy wird 16 000 te du ko te saxu ci.
Te doo ko respecté.
Dégg nga, 4444 it lim bu ci am solo la, boobu mooy 1111 nga baamu ko ñeenti yoon.
Yaa Latif.
Waaw, bu dee nag li lim bi dëgg nag nga bëgg a dóor nag da ngay jël 129 mooy yaa latif, nga multiplier ko par 129.
129.
Dégg nga, moom la ñuy wax am xawiyu.
129.
Nga toog nag dóor ko, kooku moom dañoo wax ne ku ko def benn yoon sa yaram araam na sawara.
Ah, moom am na solo de.
Waaw, ku ko def benn yoon ci sa dund maanaam mënatoo murtat ci diine.
Waaw.
Ku ko def benn yoon tamit maanaam suñ borom dana rus moo ki malaayikaam.
Macha Allah.
Waaw.